Am Getzner am loolu.
Fi réew mi toll nii.
Waaw.
Fi réew mi toll nii.
Waaw, baax na.
Loolu mënul nekk na.
Parce que xar sans Getzner égal plateau sans Myriam et Momo. Voilà.
Aïcha Mbaye, jërëjëf. Kontaan nañu ci yow tamit. Lundi incha Allah nga ni foo jëm?
Lundi incha Allah ma dem ci sàcc yi.
Am nga fit nag, am nga fit nag.
Sàcc yi incha Allah.
Mais Fa, ci Fa la ñuy ñëw comme ça ñu tëjee émission bi ak moom. Ah, déjà ñun bëggoon nañu xam secret Fa lu mu doon ba réseaux sociaux yi nga ndengeñ ko téye ko ba Sénégal gi yëpp, je peux même dire àdduna bi yëpp di waxtaanee Fa, surtout ci TikTok bi, parce que actuellement bi ñuy xool yaa ngi ci 400 000 followers ci TikTok bi. Ñëwaguñu Instagram ba tey de, ñu ngi TikTok bi, ñëwal.
Léegi la nga bëgg a xam nga ne sama Fa amul secret.
secret bi lan la? Waaw.
Fa secret naturel la. Man sama lépp dafa naturel. Li may def dafa naturel, c'est un don, forcé wu ma dara ah. Voilà, c'est ça.
Ba xam nga ni aussi Fa, nit yi gën nañ laa sopp tamit ci yiw bi nga xamante ne tamit boole nga ko booy def sa ay vidéo. Gis nañ ni Fa elle n'est pas vulgaire, te lu bari sax ci ay commentaires da ngay dégg ñu naan Fa dafa yiw, moo tax mu gën maa neex.
Waaw, léegi des fois dem na ba bu tegee perruque sax nit yi ñoo may sonal di commentaire yi naan ma yow tey moom muuru woo, tey mere naa la. Voilà, donc muuru moom dafa nekk loo xam te ne depuis may def primaire laa commencé muuru, may def CM2 laa commencé muuru. Léegi nag xam nga rek seytaane moom fa mu xaw laa dugg rek nga teg perruque, affaire yi rafet nga photo, mais Fa ibaadu la, day muur, day sellal, voilà.
Mais 400 000 follow ci TikTok nekkul lu yomb. Donc mooy ba nga ko commencé kon xam naa boobu yàgg na de, boobu xale nga.
Non, TikTok nag bi ma ko commencé yàggul, mën naa ne mois octobre wala novembre laa commencé TikTok.
Loolu amagul at bi.
Non, amagul waat, waaw.
Kon 400 000 noo leen
Te moom
Yow am nga secret nag Fa.
Secret bi lan la?
Billaay Fa amul secret xëy na.
Vidéo yu vidéo baalu àq yi daal si tabaski bi, si korité bi moom, je pense que ci la ko ñu gën a bëri gën a xam, ndax vidéo bu pratiquement xanaa sénégalais yëpp a ko partagé.
Waaw, man nag Korité bi yàlla, man yàlla xam na ne du may sax am temps wu nekk sax di xool ay actualité yu kenn xamul. Damay liggéey, dama nekkoon Maroc, mais vendredi passé laa ñëw Sénégal parce que ay projet ñoo fi indi ak ay série yu kenn xamul. Léegi man xamoon sax ñi ngi may doon dugal si Ibou ni moo jékki saay rek daal may woon seen kii plateau bi, mun ma xoolal sa vidéo bi ñëpp a ngi koy dugal si Korité bi. Te vidéo bi dugaloon naa ko ci début Korité bi ndax jaamaan génne woon na ko bu yàgg. Léegi ma defoon ko nag vidéo, dugaloon ko TikTok. Après nag si Korité bi xam naa lu mu tombé tamit baalu ak bi ñu tëb dugal ko, ndax man amoon sax temps ndax damay liggéey boole ko vidéo yeeg message yeeg yooyu. Ma kontaan ci loolu nag, ñëpp ñëpp am confiance jël sama vidéo di ko partage, di ko dugal ci statut yeeg yooyu yëpp, mu nekk fierté ci man.
Mais facilité bi ngay am pour mën a immiscer wu ci po ku ci nekk, facilité boobu lan la? Parce que bu tayee yaa ngi ci Youssou Ndour, ginnaaw suba yaa ngi ci Jaamaan, ginnaawaate suba yaa ngi ci Sidi Diop
Sidi Diop nag. Kii de bu la jàppalee Sidi.
Ak Fallou Dieng bëgg ndawal.
Fallou Dieng.
Waa, comme ni ma ko waxee sànq, nee naa c'est un don. Xëy na art dafa nekk loo xam dama koy dund, mu nekk lu ma bëgg, peut-être loolu kese la ak naturellement bi ma ko waxee sànq rek. Ndax man moom Miss Rétro ba nag moo nekk sama fépp, ay musique rétro lay dudd, moom lay déglu. Damay dégg parfois benn son rek, après am benn affaire bu ma si inspiré, ma capturé ko, ma pare daat koy TikTok, affaire yi daal di neex.
Ayca, yaa ngi wax léegi sa ay wax Fa que yow kese yemoo ci TikTok bi kese. Donc nag à part TikTok, Fa am na leneen loo xamante ni xëy na mi ngi ci. Est-ce que c'est pas le moment tamit nga sensibiliser ñi nga xamante ni peut-être dañoo jàpp TikTok bi rek def ko seen vie, foog ne loolu kese la wala yoonu tekki ci TikTok bi la?
Di ci def yu vulgaire yu salte.
Non, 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 duma ko conseillé benn nit. TikTok du dëkkuwaay, du liggéey, ah, juste pour divertir la, parce que tamit porte la aussi boo xam te ne parce que instant bi nii ñu bëri ñu ngi bëgg a siiw. Voilà, te instant bi mën naa ni boo TikTok boo commencé wee def rek tuuti si kan après nit yi commencé laa xam. Mais bu mu tee aussi.
Waaw, defal naa ki rek, réseaux sociaux yi mi ngi fay. Réglé rek.
Waaw, Réseaux sociaux, non, réseaux sociaux fayul, YouTube kese mooy fay.
Mais 400 000 followers yi nag doo ci fay.
TikTok du fay.
TikTok du fay.
Juste mën nga am ay partenaires comme genre nit génne benn son wam ne la nga defal ma ci.
Non, même ba ci Instagram mën nga am ay pub ci Instagram.
Voilà. Voilà.
Yu ni mel, parce que nombre de vues moom la souvent yenn annonceurs yi di soxla.
Voilà.
Donc dafay fay.
Waaw.
Forcément.
Waaw, c'est ça. Mi ngi fay. Ah, en tout cas daal ñu ngi sant yàlla daal bu baax daal.
Waaw, yow moom changé nga yow.
Ah, lu ma changé?
Changé nga de. Waaw nag bi ngay soog a ñëw gis nañ la de.
Eh, bi may soog a ñëw nan laa mel?
Gisoon nañ la.
Eh, pas mosul changé. Tey xam naa li ma dem Vel It Shop, maa ngi koy nuyuwaale si make up bi. Mënuma xam nga man dama naturel, man tam yaay Fall laa, dama naroon ñëw nii de, mënuma sañ ngaa dem télé ak sa kanam gi nii. Mënuma kaay ma make up la. Mais ñu bëri si simplicité lañ ma xamee. Voilà.
Mais vidéo TikTok yi nga xam ne dal nga koo def yëpp nga dugal ko ci sa page, ban vidéo moom moo la ci gën a marqué?
Vidéo TikTok yëpp, sama genre vidéo bi may soo commencé TikTok bi may naan ki lay ñaax ne la nga lekk ñax moo la gën a xam ñax amul yax.
Noo ko doon defee?
Dalaa bëggal jàmm tun nag mënoo maa dégg.
Noo ko doon defee?
Da ko wax mu déggu ma boobu daal, xam naa ne.
Non, ni nga ko defee foog nga ñëwaat ci de.
Il faut mu dellu waat.
Nga ni ko, nga ni ki lay lan?
Ay yow. Genre benn mbër la woon rek bu nekkoon ci lamb ji. Léegi da doon wax am benn xale bu koy yàkkal. Ma ko ki lay ñaax ne la nga lekk ñax moo la gën a xam ñax amul yàq, dalaa bëgg a jaam.
Waaw.
Kenn ki wax si ginnaaw ma ne ko yow mënu maa déglu, doo ko wax mu déglu ma, noo déglu ngir Yàlla yow tawati bëgg may bii continuer di waxaat naa ko yaa ngi dégg capp tey di capp di suuri sow yow Iba yow ñeme Yàlla. Boobu moom dama ko def affaire yi mujjuma neex nag ba pare ma jox ko gëddam. Xam nga nit tamit même TikTok foo la, mais nga jox ko gëddam.
Tout à fait.
Mais lépp looy def si àdduna rek da nga koy jox gëddam.
Yow de jox nga ko gëddam moom.
Voilà, loolu la.
Mais Nafi, est-ce que tey li may laaj nii du pour moom, peut-être moom dina ci am sax, dina ci am réponse am, mais est-ce que tey booy xool maison de production yi nga xam ne dañuy def cinéma, est-ce que jar na léegi ñuy def casting pour man? Parce que booy xool TikTok beeg yu ni mel, ñoom yëfi cinéma la ñuy def lu ci ëpp, ah.
Benn la de, benn la
Est-ce que ñoom duñu
Tout à fait.
Ils arrivent à entrer dans la peau de tout le monde, c'est des acteurs.
defee casting ci kii bi? Waaw.
Des acteurs.
Voilà, c'est ça en fait.
Ndax lii ñuy def ba imiter Selbé Ndom, imiter Mbaye, imiter Ibou Ndim, imiter ma man mii, je pense que kooku bu ñu ko joxee un rôle bien défini dina ko mën a imiter textuellement, franchement.
Xam nga aussi c'est différent. Téléfilm ak jàkkaarloo sa téléphone def li ngay def, c'est diamétralement opposé. Parce que boo demee di jouer, ay caméra ñoo lay tiim, ay nit. Te bu fekkee sa téléphone la yow kese sa téléphone li ngay def, peut-être li boo demee di ko jouer ji fële doo ko mën a def.
C'est plus facile.
Moo tax c'est trop difficile.
Ayca, bëgg naa ñu xoolaat, ñu seetaan benn vidéo TikTok am léegi nii doogay tëj émission bi. Ayca, en tout cas ni mu koy defee daal, xam naa ni saf na mag ñi, saf na ndaw ñi de.
Ndeysaan, waaw, surtout instant bi moom xale yi dañ maa sonal.
Ah,
Dañ may woo ay xale yu ndaw, ay fa dama laa bëgg, man ay man fan laa jëm, man
Ndeysaan.
ndeysaan.
dama doon foore affaire dem ba indi ampleur bi. Mais sant Yàlla bu baax parce que bëggeel dafa metti, am ñoo xam te ni moom te surtout nag dafa jafe. Li may wax dinaa ma dañ ma yow moom presque genre nit kuy dund ma am nga ko la bañ, mais genre mën nañ ni bëri parce que samay commentaire à chaque fois dama koy xool, doo si gis leen lu négatif. Ñëpp les mêmes mots la ñu répété: bonne continuation, yaa ngi ñuy bégal, rafet na, continue.
Dëgg la.
Man bëggoon na.
Te ci loolu tamit, yow ban conseil nga mën jox xale jigéen ñi nga xam dañoo nekk ci TikTok bi di exhiber seen ay corps lu ne rek, genre dañuy wane seen ay yaram juste pour am buzz?
Non, wane sa yaram tamit taxu nga am buzz de.
Waaw, yow de muuru nga te
Waaw, ndax yaa ngi nii wane woo ko.
Si
am buzz moom.
Dëgg la.
am na def pour am buzz.
Waa nit moom damay conseil nit yi rek, lépp lu ngeen dugg rek ànd leen ci ak naturel rek. Gis nga boo naturel rek après Yàlla da lay jàppale nga
C'est important.
Waaw, naturel rek.
dem.
Yow faa xanaa Saalum Saalum nga yow.
Rien ne vaut le naturel.
Man duma Saalum Saalum, man naar laa, naar.
Mani Sidi Diop bi anamu moom,
Sama côté ay Bawol Bawol lañ nag.
Waaw, yëngal bi.
yëngal bi anamu, ñu tëjee émission bi loolu.
Ah, laajoon nañ la ko.
Faa dafa bëgg yëngal moom fii, mais en
Laajoon nañ la ko.
Yëngal bi de.
attendant mun nañu tàggoog téléspectateurs yi. Ah Fa, kontaan nañu.
Waaw, maa leen gën a kontaan yéen ñi am confiance bu may invité. Di nuyu aussi Cheikh Sarr moom mi ma indi fii. Di ko nuyu bu baax sama tonton ji. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama tata yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama manager Fifi.
Ayca, ayca,
Di nuyu sama tata Aïcha bu nekk Allemagne. Di nuyu Fifi, waaw, di nuyu ñëpp daal.
ñëpp.
Di nuyu sama papa borom Derby Business Company.
Ayca,
Xam te ni maa ko sonal fu ne mu may ma dugal ko fa mu yóbbu ma. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Lu ma sol moom la, lu ma sol moom.
ayca, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañu ci dalal la bu baax a baax ci plateau rendez-vous. Myriam, ayca, émission bi jeex na.
Aïcha, donc c'est toujours un plaisir ñuy ànd ak yéen rek. Donc nag comme temps bi dafa xaw a gàtt, dañ leen di joxaat rendez-vous rek incha allah demain.
Demain incha allah bu 17h jotee jàpp 18h30.
Aïcha.
Ayca, jàpp leen lees fii ci Sen TV ndax ñu ñëw leen di bégal. Jaa ngeen jëf.